Dikkati naa réew mi fi mu ne loo ci manti dégg jaxasoo mélangé ba mar day taali. Tribune yéen kaay naan maan émission ba la ñu daal di dakkal ni kupp nag signalu 7TV. Yéen kaay des média bi naan maan tension ah ni ki démb laa la wax dañoo arrêté ab émission buy daw, jël signalu 7TV ni ko tapit rapide dabbi dagg fa yàlla ku ca TNT canal. Yéen kaay des média bi naan maan gendarme ya ñoo coupé kapit ay kàddu Madiambal Diagne naan doo ko fi waxee, jël Maïmouna Ndour Faye nag arrêté dugal seenu woto daal di yóbbu. Fi mu ne nag yéen kaay bi moo sampub laaj de moom Tribune ma nga naan kan moo ragal nag déballage Madiambal Diagne, waaye kan moo ragal journaliste bi tàmbalee yibbi ku wax. En tout cas presse internationale bi ma ngay naqar lu dëgg-dëgg média yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal e ñu leen di dàq ji e di leen dàq ji di leen dàq ji ba jàpp leen ni leen nii tëj tra te moo ne day coow li yéen kaay bi naan maan Madiambal la te Madiambal nag dàq nañ atte 4 fan ci weeru novembre la ko France di tontu. Waxtu woowu moom soxnaam moom Madiambal Diagne e mi ngi wopp ba maar day taali sonn na. Fi mu ne nag yóbbu nañ ko pavillon spécial, avocat am ña ngay artu, ña nga naan tension lu ko dal artu woon nañ, soxna si wopp na mënatul kon artu nañ lu ko dal artu woon nañu. Les fa yéene kaay naan man en tout cas loo ci manti déggit moom France daal dana wax Madiambal Diagne jàpp andi Sénégal wala bàyyi cim réewam. Le Quotidien naan man laataa dara di xew jàpp leen ni coowal Madiambal Diagne ba daal ma ngay wër batiku di sàllar ñu ku di jaaree boor bu ne ci mim réew. Fi mu ne nag état ba dafa mujjee nekk ci tension ci gi coow. Émission face à Maïmouna Ndour Faye dakkal nanu ko, gendarme yaa ko def. Patron bu 7TV ñu jàpp ko gannaaw ba muy interviewé Madiambal Diagne. Contrôle judiciaire bu Madiambal Diagne ba juge yu Versailles ba dàqal nan ko tàbbal ko géej fa yàllaaxu amatul contrôle judiciaire. Fondateur bu gag ba nan ab dossier politique la. Collectif yu avocat ya nag di alerter dëgg-dëgg ci la nga xam ne mooy wér gu yaramu soxna ak Madiambal Diagne ba nekk pavillon spécial. Les Échos yéene kaay naan man Madiambal daw na suux na ma ngay suuxaaleel ay nit ba mar de Italie. Maïmouna Ndour Faye ni ki démb embarqué nañ ko ay gendarme yu Wakaam def ko, waaye laata loolu e jokkoor maa jol jokkoor leel gu tar waaye am na seenug diggante ca France. Moom Madiambal nga libre ba mar de Italie mën a doxe ay soxlaam. Waxtu woowu ca Sénégal jàpp nañ Maïmouna Ndour Faye coupé signalu 7TV. L'Observateur naan man tey laa leen di dugal nag ca kulisu interpellation ba ma nga nekkoon ca digg émission diggam ak Madiambal Diagne. Madiambal ma nga xam ne fàttali leen rek ndaa dara international fi mu toll nii lay lijjanti ndax dina ko andiwaat ci réew mi am déet ca France. Booba la ko patron bu 7TV daal di tàmbalee interviewé. Gendarme ya naan kon direct bi na dakk bam ko dakkalee ba noppi ñu ne ko topp ñu. Maïmouna Ndour Faye naan leen dinaa sumeeku ba noppi bu leen neexee nag ngeen songu ma, boole ko kanam goo xam ne fasu na ba maar day taali. Mani la takk dere ñu ngi koy wër yor ordre yoo xam ne dëgër këcc ak ton boo xam ne ma nga wow kongu xeere. Mamadou Awa Ndiaye journaliste 7TV ma nga naan gendarme ya ay mitraillette la ñu armé woon e ña nga fees dell ki ngànnaay daal di investir 7TV ba maar day taali coupé signal ba. Maître Amadou Sall mer ba futu ma nga naan dem naa seeti sama client ngir taxaw ko, waaye dañ ne ma faaw ma def test alcool ba nuppi moo ñi fun ko teg. Le point ci naan maan loo ci man ci déggit Maïmouna Ndour Faye embarqué nan ko, gendarme yi ci boppam ñoo ko embarqué. Mamadou Awa Ndiaye di naqarlu bu baax a baax façon yi nga xam ne noonu lañ ko embarqué. L'Enquête ko di jee naan maan Maïmouna Ndour Faye brutalisé nañ ko daal di koy ñaabar ñaabaree nag yóbbu gendarmerie. Yéen kaay bi naan maan ba 2 heures du matin ma nga woon ca locaux yu gendarmerie bu Wakamba, ay avocat ya nag tee woon fa. Sur soit naan maan embarqué nañ ko moom Maïmouna Ndour Faye fa yallaahu, gendarme yi ñoo ko def fa yallaahu naan kon sa émission beeg ma jàmbalit na dakk fa yallaahu. Tribune yéen kaay naan maan du nee naa la réew mi jaxase mélangé, du nee naa la réew mi jaxasoo ba maar day taali a baax na mu ngoogu. Libération yéen kaay naan maan la la koy firndeel rek mooy 30 ci ay ordinateur la États-Unis mayoon pôle judiciaire financier. Ordinateur yooyee pôle moom daal dina koy tebbi ndànk teg de côté. Alerte daal moo juddu ca ordinateur yooyee lu sa nga ca am déet. Yéen kaay bi naan maan xam en tout cas teg nañ ko de côté. Tribune yéen kaay naan maan booba élevé ca yëmbal ña nga mer a mer ba maar day taali. Professeur yi it mer ba maar day taali, ña nga mere gouvernement ba gannaaw grève ya nga xam ne dakkul. Les Échos yéen kaay naan maan duñu dab syndicat yi ci réew mi de. Waa FGTSB pacte de stabilité sociale bi amoon dal seen diggante gouvernement gi lii la ñu xotti tere. Nee nañu nag fi mu toll nii syndicalisme pacifique daal la ñu bëgg a jógee tàbbi nag ci xët-xët ak gouvernement gi goo xam ni maar day taali. Tribune naan maan loo ci manti dee git ñoo lànk ña nga teg pression ba maar day taali, ña ngay def contestation naqarlu bu baax a baax waaye fal ba na mu chéré. Yéenekaay bi naan maan gouvernement ga dellu na ca ginnaaw gannaaw maintien pression bu ñoo lànk ba. Collectif ba nag daal di xamle ni et annonce googee doon na avancé ci seen xeex ba, rawatina xeexuk askan wa. Seenu mobilisation citoyenne populaire gii daal dinay am lu mu jur. Ñoo lànk nag rafetlu bu baax a baax mesures yi nga xam ne Ousmane Sonko jël na ko ngir daal di wàññi njëgu courant. Le Point info naan man tension, Cour suprême, ëttu àttekaay bu kawe bi mooy yër coowal Lat Diop la gannaaw liberté provisoire bi nga xam ne sàkkul nañ ko ko mu am ko, procureur général ba bañal ko ko. Fi mu ne nag ëttu àttekaay bu kawe bi ci boppam mooy tàqale Lat Diop ak procureur général ba. Direct News naan maan waxtu woowu e Badara Gadiaga tuumaam yi daal mi ngi fi daal di tege, waaye tuuma yaa ngay seey ba mar de taal. Ay lien yoo xam ne njortu nan ni am na diggante GSI ak Badara Gadiaga. Lii it yéeni kaay bi naan maan ma ngay seey. Moom Badara Gadiaga nag, juge d'instruction ba laaj na ko ci diggam ak société boobee. Badara weddi bépp lien boo xam ne am nan ko, mba nga naan moomul société ba, amul benn financement boo xam ne jóge na feneen tàbbi ci moom. Waaye nag xamle na ni am na ay compte yoo xam ne moom moo ko moom. Directeur général bu plateforme ba déglu nañ ko, kenn déglu ko nag. Yéeni kaay bi naan maan juge d'instruction moo ko déglu, mu xamal juge ba ni leen Badara Gadiaga ci boppam moomul société bi. Yéeni kaay bi naan maan tey ma xamal la li gën a rëy mooy nee na xamul Badara Gadiaga. Yéeni kaay bi naan maan tension lañ ko doon tuumaal seey na ba maar day taal. Booba Walf Quotidien daal di ñëwaat ci ñi nga xam ne e ñooy yàlla yàllee état bi ne di njeeru xew naan kon train de vie bi war na wàññiku. Walf naan maan am na robinet yoo xam ne mën naa tëj. En sawali économiste ma nga naan dogal yi nag e dafa war a gën a laal institution yi wala structure yi nga xam ne ñoo gën a fës. Idrissa Ba économiste naan agence day buñ ko seeyalee jële problème bi fi yóbbu feneen képp la. Mor Gassama économiste naan ay dogal jël nañ ko, donte nag yoo yee taxul ba tey mbir yi baax daal saafaraw. L'évidence yéen kaay naan man tempête Diomaye ak Ousmane Sonko. Le Témoin yéen kaay naan kon déet, mani la malaise Diouf gi daal la ñu gisaat fi mu ne. Test nag bu njëkk ngir tandem Sonko Diomaye gi, ndax nag mënees naa meroo ba nuppi xamle intérêt réewum Sénégal moo jiitu ci yépp, ñu maintenir ko. L'évidence yéen kaay naan man dama ne la su malaise amee yi de ñi ko yaakaaroon nan tëri ni ki démb seen xol neexul, ndax nag ni ki démb gis nañu El Malick Ndiaye, Ousmane Sonko ak président Diomaye tex tex may ree. Yéen kaay bi naan man mbaata sunu yaakaaru opposition bi toogoon socc di xaar ab tàqalikoo. L'Observateur naan man sunub askan ci boppam moo tàqalikoo fay laaxu. Yéen kaay Futur Média bi naan man loo ci manti dégg, diggante nguur geeg opposition bi law na ba ci askan wi. Fi mu ne nag waxante kàddu yu dëgër, kàddu yu ñaaw, yéenante yu bon yi mel ni tulleeg màlle. Dañoo dem sax ba jël askan wi ci boppam ay nit ki nopp leen mandargaale ay mala. Ñee ngay wooyee ñee xar, ñee naan ñenn ñi guñaa fiyee, ñeneen ñe naan ñeneen ñi kuluna. Ma ne la ay naqaralante, ay waxante yu ñaaw yoo xam ne e ci guerre des mots lay tàmbali de. Soo moytuwul na dina dugal ci Sénégal loo xam ne mar de Italie. Docteur Ndaw naan dara, société sénégalaise bi ci boppam mooy wane yenn ci ay facetam ci nii. Te tension, Babacar Diakhaté nga naan soo moytul violence verbale bi e mën naa mujje ci violence physique. Tribune yéene kaay naan maan booba Sénégal ci boppam e ma nga sukk ñaari oo moom sargal Amadou Makhtar Mbow ba mar de Italie. Laas yéene kaay naan maan président Diomaye ni ki démb daal dinay taalaat flamme ba nga xam ne mooy bu sage bu Afrique ba. Le Soleil yéene kaay naan kon hommage bu rëy waay jébbal nañ ko professeur Amadou Makhtar Mbow, sénégalais boo xam ne daanaka àdduna gépp ko séddoo. Libération yéene kaay naan waxtu woowu e ñi ngi defante lu ñaaw ci sénégalais ba ci bitim réew. Soxna si Aminata Tall la tudd, nekkoon ca Suisse, communauté sénégalaise bi respecté ko ba maar de Italie. Yéene kaay bi naan maan ca appartement am lañ ko fekk, ñu jamat ko jamat ba maar de Italie mu faatu. Police ba nag am na benn suspect, jaawo la sant, ab sénégalaise la. Moom soxna si Aminata Tall moo ko hébergé woon gannaaw bi nga xam ne ma nga woon ca mbedd ma, boroom këram dib nasaraan fase woon ko. Yéene kaay bi naan maan loo ci manti dégg, moom la police bi teg loxo, ndax moom la nu njort ci njort gu njëkk ne moo ko faat. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.